Bismillahi rahmaani rahim. Laqad manna Allahu ala al-mu'minin iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki Thiès, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi, di am kontante ak mbégte bu baax di leen indil nuyoo waa Thiénaba yépp, waaye di yëkkati suñu kàddu ci ndigalu Sëriñ Mouhamadou Seck nga xam ni moom mooy xalifa Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, wuutu ko ci palaasam, waaye mat ko sëkk, uuf ay rakkam, ànd ak ñoom, ànd ak ñi mu war a àndal ñëpp, ñëw fii wuy si ci bis bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax moom tamit. Ci kàddoom lañu yëkkatee suñuy kàddu di wax ni ànd na ak mbooloo mu bari. Xam naa ñi ngi may dee sànq rek waxtaan wi pour waxtu wi xaw naa jege, waaye kon ñi ñu àndal rek buñ sañoon dañ leen di lim kenn ku ci nekk, waaye comme lu ñëpp bokk rek ku ne xam na ni ku ci ne dañ cee am wàll. Waaye Cheikh Ahmad Nasir, ñu ngi lay nuyu bu baax ci kàddu sëñ Moodu, mi ngi lay ziyaara, mi ngi lay ñaanal, mi ngi kontaan ci yow bu baax. Waaye kóllëre gi nga xam ne seqoon nga ko ak way juróom mu tedd ba muy Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck, wax dëgg Yàlla Baye Cheikh jógewu fi rek nga fàtte ko. Lii moom wan na ni ànd ngir Yàlla rek moo am solo, ndax dañuy wax ni wa kullu soxbatin li ghayri laahi aaxiruhu. Kon ànd bi Yàlla rek moo tax. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla na defal ñu taysiir. Ñu ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, waaye di indi nuyoo boo xam ne dañ koy jiital suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, suñu xalifa généraux yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu, bàyyiwuñ kenn. Waaye di jël nuyoo boobu di ko teg ci Sëriñ Thiénaba, Sëriñ Assane Seck, bu ko defee mu wàcce ko ci ñëpp. Sëñ Ahmad Sakhir, ñu ngi lay nuyu bu baax, di am kontaante ak mbégte. Lii nga tuddee Baye Cheikh Ahmed Tidiane dafa doon loo xam ni amuñu luñ la ko mën a fayee, ndax yow ku ne xam na ni kilifa bu mag nga fii ci Thiès. Lii boo ko tuddee rek danga ko wan ne ko sédd naa la cër, bàyyi naa la xel, waaye ñi nga ko mën a tuddee bëri na. Waaye ñi ngi nuyu suñu mbokk mi nga xam ni moo daane sànq, muy sëriñ Maam Cheikh, ñu ngi koy jaajëfal di kontaan bu baax. Dégg nañ sa kàddu yi, macha Allah, yow ku ñuy bàyyi xel nga, yal na Yàlla gën laa jàppale, gën laa taxaw. Waaye ñu ngi nuyu sëriñ, waaw, sëriñ Mamor, ñu ngi koy nuyu ak ñi àndal ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Damay bañ di lim rek, waaye joxe sëñ Mamor Mbàkke, sëñ Mamor Mbàkke bi nga xam ne mooy mu sëñ Murtala rek, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi nuyu Yankuba Jatara, ñu ngi koy nuyu moom it, ku ne xamoon na digganteem ak Baye Cheikh, xaritu Baye Cheikh la woon, foofu laa ci yem, moom xam na Yàlla xam na. Ñu ngi koy jaajëfal. Monsieur le maire tamit ñu ngi koy dégg ci jotaay bi, ñu ngi koy nuyu. Kilifa yépp rek ñu ngi leen fiy nuyu. Bu ko defee rek ku ma tudd sa tur rek nga xam ni tur bi moo teewul, waaye ñu ngi nuyu ñëpp. Lii nga xam ni moom lañ tuddee Baye Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla def mu tombeek weeru koor. Weeru koor nga xam ni weeru barke la, weeru yërmande la, weeru raxma la, waaye weeru itqun mina naar la. Li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni awaluhu rahma wa awsatuhu magfira wa axiruhu itqun mina naar. Kooku Yàlla nañu ko Yàlla defal ci koor bi. Lii mu nekk lu rëy loo xam ne njabootu Baye Cheikh Ahmed Tidiane dañ ko bàyyi xel, ndax lii cër mënu koo weesu, ndax teraanga mënut a weesu alquran. Nit su bëggee lu baax faaw mu dellu ci alquran, su bëggee daraja faaw mu dellu ci alquran, su bëggee cër ci àdduna bu sax dàkk na dellu ci alquran. Bu ko defee sax Ahmad Nasir, lii nga def nii yàgg nga koo def, te lépp loo xam ni nit mi ngi koy def te doonul dëgg ci moom rek du yàgg, te yàgg nga koo def ay kilifa di la fekk si biir, te am na kilifa yoo xam ne ku leen di gis ci sa jotaay rek sa xel war naa dal. Kon ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax. Sëñ Modou nag ànd nag délégation bu mag a mag a mag, Sëriñ Gora Seck di rakkam mi ngi ci biir, Sëriñ Baye Talla Seck mi ngi ci biir, ak man mii di xam ne man tamit rakkam laa, maa ngi ci biir, sëñ Moussa Ndiambe Gueye, Sëriñ Baye Diop Seck, comme ni ma ko waxee rek, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñëpp a ngi ci biir. Temps bi rek moo xat, waaye ku ne xam na ni am nañ yéene ku nekk rek ñu tudd sa tur.
Waaye jotaay bi moo ñu ko mayul. Baye Cheikh nag dafa doonoon nit koo xam ni ku ko xam rek ci alxuraan nga ko xamee, ku ko xam ci nit ñu baax ñi nga ko xamee, ndax lii dafa doon loo xam ni wax dëgg Yàlla maamam ca la nekkoon ba bàyyee ko fi mu nekk ba. Bu ko defee wax dëgg Yàlla su demee ba jógee njabootam tamit tobbil na leen sas woo xam ni ba mu fi jógee ba tey daanaka duñ toog lu mat weer woo xam ni tuddee wuñ ko bis bu mel nii. Kon fa tabaarakallaa kontaan nañ, bég nañ foo xam ni luñ tudd ci suñu làmmeen rek wax dëgg Yàlla am na lu des. Bu ko defee Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck nag ñaare fuñ mësaana yëkkati kàddoom rek ñaare ñu ngi ko daan xaar ci takki alxuraan yi mu daan wax. Takki alxuraan yi ku ne xam na ko, da daan wax ni alxuraan Yàlla dama cee defal loo xam ne su ma nekkee ci dund tiim xur ñi ngay séenee li ci nekk, nee na su ma nekkee ci alxuraan foo ma tudd rek noonu laa koy xamee. Yàlla moo ko séddee woon, wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha, loolu lu ko Yàlla séddee woon la. Da daan wax ni jaal naaha yi nga xam ne dañooy ñëw ci alquran juróom-ñetti yoon la. Jaal naaha juróom-ñetti yoon la ñëw ci alquran. Nee na faneen foo ko gis rek xamal ni dafa rot ci sama ginnaaw, ndax nee na alquran dootul gane si, dootuñ ko gane si, mooy maanaam dootuñ ko yokk leneen du ci toppati. Jaal naa lu mel ni wala xad jaal na samaa dunya bi masaabiha wa jaalnaaha rujuman, wala xad jaal na samaa dunya bi masaabiha wa jaalnaaha, jaalnaaha googu lay wax. Lu mel ni wa jaalnaaha ayatan, mu ni jaalnaaha juróom-ñetti yoon la ñëw ci alquran, ñu koy tënkee na xa wa la a fi ta ru. Mu ni bu njëkk bi mi ngi nakaalan, mu ni nakaalan mi ngi laan, xasiidan mi ngi yunus, wab naaha mi ngi lan bi, lan bi mooy lan bi yaay, wab naaha ngi lan bi, lakkum mi ngi xaj bi, ayatan mi ngi ankabut, tasgiratan mi ngi baam, tasgiratan mi ngi baam, rujuman ci saari gone ya. Moom la dax mu ni jaal naaha junjaan zamaanina sang bee ma ni dàppal jur ge say morom daw nañ man dooma tuddee. Mu ne lamun sidda ñaarooy, loo sidda ñaarooy, gàttu sidda ñaarooy, gudd sidda ñaarooy, sii di gàx gi ñaarooy, man dooma tuddeel. Mu ni loolu boo ko déggee mooy nee na lamut boo xam ne dafa ñëw ci alquran ñaari yoon la, lamut boo xam ne dafa sidda ñaari yoon la ñëw ci alquran. Ñu ne ko ban ak ban, mu ni mu àllamun mi ngi duxaan, sullamun ca tuuri, lamun sidda yaar. Faneen foo ko gisaat rek nee na xamal ni loolu moom sama ginnaaw la ñëw. Mu ni luxaa tamit ñaari yoon la ñëw ci alquran buy sidda, su ma maxi luxaa ca xaj bi wa si luxaa ca ran bi, luxaa sidda ñaar. Muy tamit gàtt sidda ñaar, ñaari yoon la ñëw ci alquran, gudd sidda ñaar, ñaari yoon la ñëw ci alquran. Ñu ne ko ban ak ban, mu ni tafiru ak yafiru, ñoom ñooy gàtt sidda ñaar. Gudd sidda ñaar, ñu ne ko ban mooy ban ak ban, mooy tafiruuna ak yafiruuna. Ni ne kon yooyu mooy yi nga xam ne mooy ñëw ci alquran. Mu ni waat sàq moo xam ne nag dafa deful dugub, ñetti yoon la ñëw ci alquran. Xam nga sàq moom ku ne xam ne dugub lay def. Mu ne alquran nag dafa am ñetti sàq yoo xam ne dañooy ñëw ci alquran waaye defuñu dugub. Ñu ne ko ban ak ban ak ban la, mu ni saq fu nax li, saq fan lan bi yaay, wa saq fil marfu'i ca saari gone ya. Mu daal di waxaat ni bismi ñetti yoon la ñëw ci alquran, ñu koy tënkee fahun na bismillahi taawu fatiha ak bi nekk xóot mooy bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi la gafur rahim.
Min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi nuyu ñi nga xamante ne mooy mbooleem kilifa yi ñu fi fekk, di wax ne ñi ngi ñëw ci délégation boo xamante ne ñu ngi ànd ak monsieur le ministre de l'économie numérique, monsieur Yankhoba Diattara, di doomu dëkk bi, ànd ak monsieur le gouverneur, monsieur le préfet. Yàlla def ñoom ñëpp di waa Thiès gi, ànd ak adjoint gouverneur, le sous-préfet, administration territoriale bi yëpp ñoo ñëw ci bés bi di wane li nga xamante ne noonu la président de la République Macky Sall joxe ko cër. Di nuyu kilifa diine yëpp. Tey moom ku lim rek defe naa Yenn waaye suñu jëlee lépp teg ko ci sëñ Tàkko Mbàkke, defe naa mën na koo jottali képp ku fii kilifa diine. Ndax sëñ Ahmed Saloum dafa def loo xamante ne dafa néew nit mën ko, mooy boole ñëpp. Te li tax mu man loolu, dafa jàpp ci li nga xamante ne moom la ñëpp bëgg, muy alxuraan. Moo tax tey kuy kilifa doomu soxna fii ci biir Thiès ñëw nga fii toog. Di nuyu monsieur l'ambassadeur de la Palestine, muy koo xamante ne lu ñuy wax ci diine, ci alxuraan, mu taxaw. Du tey la door a ñëw ci lu mel nii, ndax man yàgg naa daje ak moom fii boobu fekk Yàlla defaguma, joxaguma ndombo tànk bi. Di nuyu itam le responsable bi nga xamante ne moo jóge ci ambassade Algérie. Di nuyu itam ñi nga xamante ne ñooñu dalal tey, muy monsieur le maire Babacar Diop, ñi nga xamante ne tey mooy maire de la ville de Thiès, ànd ak mboolem maire yi nga xamante ne ñoo fi nekk. Ma tudd ci monsieur Diagne, maire de la Thiès Ouest, monsieur Ousmane Djité, maire de Thiès Ouest. Maanaam ñooñu nga xamante ne monsieur le maire Djité mooy maire fii ñu nekk tey. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen wax nag président de la République.
Waxal ko ndax ñu mën a dégg sa kàddu. Wàcc na ba yëg waaw ñu dégg kàddu. Waaw, ñu ñëw ñaan monsieur le ministre ñëw dalal gan yi, ndax kilifa buy wax wala su naa dégg kàddoom, war nañoo déglu li muy wax. Ñu bëgg rek incha allah gan yi jógee Thiénaba, bu ñu toogee kilifa gi soog a àggale ay kàddoom. Lu am solo la, ndax kilifa ko yónni te kilifa la, kon war nañoo déglu ay kàddoom, war nañu ko déglu bu baax a baax. Kilifa su ko kilifa yónnee rek, macha allah, ba kay sek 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 sek. Kilifa su ko kilifa yónnee mu jëlee kàddu, tabaarakallah, ay kilifa teew, kilifa yooyu war nañoo dégg baat ba nga xam ne moo jógee ci kilifa. Kon ñu dalal suñu mbokk yooyu jógee Thiénaba, tabaarakallah, délégation bu am solo, ni ko Ibrahima Faye waxoon sànq. Ñun ñoo wax monsieur le ministre rek ne ko ñu may leen mu toog soog a àggale kàddu incha allah. Kon monsieur le ministre, ñu ngi jéggalu ci dog bi, waaw, ñu bàyyi la nga àggale say kàddu incha allah, ndax gan yi toog nañu.
Jërëjëf. Di nuyu délégation boobu di egsi, muy waa Thiénaba. Yàlla def ñu tuddee bés bi Baye Cheikh Seck bu Thiénaba. Alxuraan nag suñ ko tuddee Baye Cheikh Seck, ki ko ko tuddee wàcc na, ndax àddinaam yépp alxuraan la dëkkoo, alxuraan lay jàppale, muy daara lu muy def ci bind ci defar ci daara, kenn xamul lu mu toll. Thiénaba tey saa yoo fa demee alxuraan rek ngay gis, te loolu lépp liggéeyam mi ngi ci. Di wax nag bés bi dafa nekk bés bu am solo ci président de la République Macky Sall. Moo tax balaa muy dem umra dafa bàyyi ndigal pour ñu ñëw taxawal ko bés bi. Teewul tam ba tey ci suba le ministre d'État Mahmoud Saleh mi ngi may woo di ma sonjaat ci bés bi, te xam naa ne su ko ko waxee, su ko defee kilifa gu mag bi moo ko ko wax, mu koy sonjaat. Ma ne ko mi ngi may sonjit loo xamante ne man dafa fekk ma gën koo bëgg, ndaxte man lii daan naa faa taxaw boobu Yàlla defagul sax ma am bii ndombo tànk. Kon suñ ma yónnee dama ciy gën a sawar, ndax tey jamono ji ñu nekk dafa am lu ñuy wax enjeu wala défi. Défi nag moom mooy lu rëy loo xam ne dafa nga war a ko jàmmaarloo. Lu ñu war a jàmmaarloo tey mooy defar jikko yi, ndax àddina tey ñu bare dañu njëkkante ci koom, wut alal, ba fàtte defar jikko yi. Te defar jikko yi suñ ko defarul, jikko yi suñ ko defarul, lu koom gi bari bari, jikko yi nasax, Gas na ko suul, ndax Olof dafa ne su fukki nit di gas, fukki nit di suul, pënd bi mooy bëri lool, waaye payoor du fa feeñ. Kon tey Sénégal wala àddina bi yëpp dafay jànkonteeg loo xamante ne mooy technologie moderne, moom mooy internet. Ñu kontaan ci sunu rakk bi nga xam ne moom la ko président jox, bi nga xam ne monsieur ministre Yankhoba Diattara bi fi toog. Internet boobu nag défi la ci yar askan wi ak yar njaboot gi, ndax sénégalais bi ñu xamoon ci 10 at yi mujj Sénégal, xeetu sénégalais bi dafa soppeeku, seppeeku na ba yegg ci lool, te lu bari internet boobu daf cee def loxo. Kon tey défi bu mag bi nga xamante ne tey moom moo war a am mooy ni ñuy defaraate jikko yi pour jàmmaarloo ak internet boobu. Te gisuma lenn ci sama xam-xam lu ma lenn lu ko mën a gën a mën a jàmmaarloo lu dul alxuraan. Moo tax tey kii nga xamante ne mooy Ahmed Saloum mi nga xamante ne yàgg na koo def, dafa mel ni li ñuy wax c'était un visionnaire, da cee jóg démb boobu, tey jii lii xewagul. Moo tax tey su ma muy egsee ñëpp d'accord ne que ci li mu ne woon, macha Allah, noonu la. Waaye nag loolu kenn mënu ko koo bañal, ndax Olof dafa ne ku gis taxandeer xam nu garab toll. Su bëggee alxuraan, taxaw ci alxuraan, dafa fekk ki ko yar mooy sëñ Mourtala, moo ko ci nàmpatal. Tey foo dem ci Sénégal, université yi nga fi gis, muy lycée arabe yi nga fi gis, ñoom ñëpp alxuraan la ñuy di dundal ba tey ji ñeneen di ci jàpp di ba di ko toppandoo. Moo tax tey jii su ma ñëwee fekk fii monsieur le maire Fallou Fall, nga xamante ne yàgg nañ dëkk boobu mu yore école bi nga xamante ne moom lañ doon jàngale, muy école sëñ Mourtala bu angle sëñ Fallou, ma yàgg mu nekk fa boobu, li ñuy wax rek xalaatuñ bu noonu lii lépp. Kon tey jii ku fi ne war naa gën a jàpp ci lii nga xamante ne moom mooy lii Ahmed Saloum di def, moom mooy dekkal alxuraan, dundal alxuraan, ndax moom moo ñuy permettre faire face aux défis yi nga xamante ne aujourd'hui muy Sénégal, mooy muy àddina, ñu ngi koy jànkonte. Loolu nag fekk na président de la République am ci yitte moo modernisation des daara, muy enjeu bu mag. Ñu kontaan ci nga xamante ne tey kii nga xamante ne yor na responsable daara yi mi ngi fi toog. Kon loolu mooy wane ne que modernisation daara alxuraan lay dekkil, këru diine yi ñu leen di defaraat, kooku tamit alxuraan lay dekkil. Reconnaissance du bac arabe bi nga xamante ne ba nga indépendance ba tey ñii di jàng ci alxuraan, di jàng arabe pardon, amoon nañu jafe-jafe. Tey jii président de la République reconnaître na bac arabe bi, yemu ci lu bari loo xam ne dañ ko doon jàmbat, muy ci niveau ci pour am ci ambassade yi, maanaam formation ci dugg ci uni fële nu mu de ci ENAM, École nationale d'administration. Tey jii ubbi nañ fa pour que ñi nga xam ne ñi ngi jàng arab mën faa dugg pour tey ñu nekk ci ambassadeurs yi ak yeneen. Muy leen lu bari loo xamante ne ay naa yu président de la République Macky Sall def pour dekkal arab ak dekkal ñi nga xamante ne ñooy gën leen a jox cër ñii nga xamante ne ñoo nekk ci di jàng arab alxuraan ak arab. Ndax Sénégal ci ñi gën a bari ci loolu la ñu jàng. Fekkee nag ci ñi gën a bari dañoo jàng ci arab ak alxuraan ak arab, fekkee dañ leen a sofantal, kon Sénégal la ñuy sofan. Président de la République xam na ko, ràññee na ko, te mu ngi ciy taxaw. Nañ ko ñaanal ba loolu nga xamante ne moom mooy mbébétam pour que delloowaat daara cëram, Yàlla na ko ko Yàlla yombalal. Maa ngi leen di sant di ñaanalaat bu baax ki nga xamante ne mooy Ahmed Saloum, di ko wax ne ko président mi ngi koy bàyyi bët bu baax te mi ngi koy taxaw ci lépp loo xamante ne initiative pour yóbbu daara, pour yóbbu alxuraan ca kanam. Di leen sant, leen gërëm, wasalaam.